Luy loolu? Boo paree après looy def? Jaay créance. Mais loolu rek mooy liggéey bi. Après on forme des gens pour bu ñu paree loolu rek la ñuy nekk. Alors que ingénieur boo ko formé, formé nga ko ci lépp. Science ki ko def boo ko formé, formé nga ko ci lépp. Léegi nag foofu lañ toll. Moo tax bi ñu yegsee, seen xalaat, seen xam-xam, seeni xarit, seen ñi leen defal séminaire, seeni consultant, seen ñëpp benn mot rek la ñuy wax: lu ngeen di dagg ci nit ñi. Parce que foo fekk kuy dagg juuti du la yërëm.
Maanaam loolu la ñuy ressentir actuellement.
Mais mooy dama dégg Mamadou Ibra Kane benn jour mu ne moytu leen fiscaliser Sénégal. Ñii ils vont vers la fiscalisation totale du pays.
Hyper fiscalisation.
Mais bi gën a grave, première proposition bi ma leen di jox mooy dañoo juum. Man ànd naa ci. Xam nga lu tax? Boo falee nit, man ak majorité légaliste la, je suis très démocrate.
Justement.
Man dama gëm ku nit fal. Ànd naa ñu teg politique, ànd naa ñu indi programme, mais li ma leen di njëkk a wax mooy nañ fiscaliser fonds politique.
Expliquer.
Ah oui, waxuma ñu supprimer ko parce que nee nañu dafa Waaw.
Fiscalisé. À hauteur de.
Nañ ko fiscaliser. Gis nga bu ñu ko démarrer ci fiscaliser, foofu la waroon njëkkee, parce que fonds commun nee nañu ñoom da leen di sécuriser, parce que da nga war a dem di inspecter ay milliardaires. Ndax moo déggee inspecteur impôt bu taxaw ne la man musuma am problème xaalis, kenn musuma corrompre, kenn du la corrompre. Man du ngeen gis fenn sama turu suuf bi nga njëkk am bi ci topp doo ci def sa tur. Mook inspecteur de mook conseil municipal la yem. Dañ lay wax texte yi mayu la nga jël fii sa cour, mayu la nga am fi terrain, waaye da ngay yóbbu ay carte d'identité ak ñeneen ci turu doom ak ay ñeneen société immobilière. Looloo fi am. Moo tax ku yëkkati sa loxo di la wax loolu, da ngay nax sa bopp, di nax nit ñi. Mais biir impôt amoo fooy laal xaalis. Léegi ñu ñëw fonds commun. Président Ousmane Sonko nee na bosu Tahibou Ndiaye permettre na ko mu mën a am milliards yi mu am ba biñ koy jàpp ci enrichissement illicite, mu nekkoon avocat wam. Soxnaay Ousmane Sonko toog ne Ousmane dafa baax, il est généreux, bu fayee ko waan fonds commun yi, xaalis bi sax du taxaw ci loxoom. Mooy ndaw siñ doon wax dëkk bi comme Lido Khady Kébé. Ndax jamono ji est-ce que xale yi ñu ngi yëg li xew? Nekkatuñu léegi ci Lido, ci ramasse lañ nekk ak dam yi.
Papi Kane borom le Sénégal en garde à vue.
Ak Sénégal en garde à vue, te ñu ngi jëm Sénégal mandat de dépôt.
Papi ñu ngi koy nuyu.
Après garde à vue, Sénégal mandat dépôt lañ jëm. Tous les Sénégalais dañuy yeewu rek, procureur nañu mandat dépôt nañ Sénégal, ñu ñëw joxe suñu bopp, fa lañ jëm. Wax léegi dama ne soxna Khady Kébé ci fonds politique yi mu ñu doon nettali, may fàttali Khady Kébé, lido bi jax na de. Sa doom yi nañu amaat yërmande, lido bi jax na de, ku yëngu ñu jàpp. Sa vidéo boobu daf maa neex, archive boobu ma dàqal ci archive yi. Dëkk bi sama yaay nee na ma, xale yi nee nañ ma yaay dëkk bi comme lido, te loolu la ñuy dund nii. Waaye léegi ma koy laaj, fonds commun yooyu ñu doon wax ci générosité Ousmane, bu ko jotaan du ko bëgg sax téye, da koy séddale ñëpp. Mais on démarre par les fonds communs. Ñu xool fonds commun ndax dañ koy fiscaliser, ñu dem douane xool fonds ko fonds ya fa nekk. Ndax aussi tamit dañ ne boo jàppee xaw ma ñaata ci dorog, xaw ma lan ak lan, si li ma dégg xaw ma nag am na ci luy si xaw ma prime luy ñëw.
Day am prime.
Waaw, comme bu ñu jàppee ci kii beeg yooyu. Waaw, nañ démarrer foofu. Parce que xam nga lu tax école douane ak école ENAM boo ko jàllee concours, état moo lay jël en charge ci lépp, nekkatoo chômeur. Yow bi nga dalee concours rek moo tax ngay gis concours bi doomu aadama yëpp ji Sénégal yëpp daw dem. Ñii ñu bari dañuy daw dem parce que boo xasee ba dugg foofu rek yegg si nga. Léegi yow bu dee bu ñuy dagg syndicat da ngay am kër, ndax l'actuel président nee na këram bi syndicat ko jox. Mais yéen ñiy liggéey yëpp te yor ay syndicat amu leen droit am terrain. Mais moom ci déclaration de patrimoine nee na am na syndicat bi ko jox këram. Sicap Foire bi aussi, ancien premier ministre avant mu fay tuxu, xaw ma daf ko jaay, xaw ma ko nu mu demee noonu, avant muy cité kër góor gi Sicap la ñu wax. Mais fii tamit fii inspecteur impôt yi, parce que Badara Gadiaga moo doon xeex xeex boobu pour ñu bañ a dagg foire. Badara mi tëdd ci kaso bi tey moo doon xeex bi ñuy dagg foire boobu. Ñoom Ousmane ñu ngi ci syndicat bi, ñoom bi ñuy dagg fii boobu xëy na nekkaguñu woon patriote. A fonds commun bu ñu ko démarré ci loolu, après ñëw ci fonds politique yi, parce que yooyu c'est des fonds rek yu ñu tegal ay nit, ñu daal di koy dindi. Xaalis boobu bu ñu ko jëlee ñu teg ko foofu, après bés bu ñu yeewoo daal ne dañuy taxer, même bu ñu nee sénégalais bu ne dañ lay laaj 5% ci li nga yor sax dañuy nangu.
Très bien.
Mais fonds commun mënu fi nekk.
Fonds yi nekk douane nekk fi, fonds politique nekk fi, nga taxaw nañu dañuy taxer système xawma taxation sur les Orange Money ci truc yooyu. Waaw, léegi da ngeen koy def taxation la. Man seetaan naa ci benn débat bu intéressant, Ablaye Cissé, ma koy féliciter. TFM def na ci débat bu intéressant parce que moom parfois mu génn fu nooy, parfois mu génn fu ko neex. Waaw, xam nga journaliste léegi moom parfois da ngay kontaan radical, parfois nga xaw a wax ji ngarale. Léegi def na ci édition spéciale bu am solo. Ma gis ci Cheikh Oumar mu expliqué ci lu am solo ci cadre juridique beeg lépp. Gars yi waxtaan ci teew si ka fa toogaloon bancaire yi nag ak consommateurs yi toogalu leen fa. Kooku nee na mën nga Diomaye président.
Waa kay.
Nañu bàyyi arnaque bi ak escroquerie bi. Association des consommateurs, maître ma soxna kan maa ngi ko gis ca Pastef, ma nga fa toog waxalatoo consommateurs yi. Ka sant ndaw waxalatul consommateurs yi. Kii naan banquier lay wax ak client bancaire yi ma nga ca parti ba. Ku ne ka ngay waxal na nga bàyyi ñu wax ak ñoom, na nga bàyyi seen ñoom ñuy waxal seen bopp. Ñoom gis naa leen ñu def débat bu intéressant ci affaire taxe bi. Comme proposition la, askan wi ñoom ñoo leen fal, mais bi ñu leen di fal dañ leen doon cotiser.
Très bien.
Di leen defal Money Express xaw ma Kopar Express. Waa diaspora bi daan jël seen xaalis di leen ko jox. Moo tax man ànduma ci ñi critiquer de. Ku la doon jël yow bi ngay am oto kër fonctionnaire bu rafet ak ay immeuble ak yow yaa nga dem fële di daw ci mbedd bi nga koy cotiser di ko jox. Waaw, bu gañee am leew na mu ñëw ne la jox ma damay defar réew mi. Te bi muy yegsi si yow mu ngeeg ay fonds politique am, mu ngeeg avion présidentiel am, mu ngeeg avantage am. Waaye léegi Thierno Alassane Sall la mu wàññi woon salaire am ne ARTP lañ fay fayeeku dafa bari, nañ ko wàññi. Kan moo ko def si ñoom? Mesure de rationalisation yi, première mesure yi fan la toll?
Ñëpp a leen tere.
Salaire u ministre yi ak président yi fan la toll? Salaire u ministre yi ak DG ak député yi lu changé? Agence yi ba tey supprimé guñ benn. Nañu renoncé ci 50 millions yu oto yi. Même ministères yi la ñu tëyaat, tasaat yenn ministères yi, pàcc ko, dugalaat ñeneen. Amadou Ba bi mu tëjoo Badara Gadiaga ba pare, bi mu amee victoire dañ ko defal ministère, yóbbu ko culture, mu war a effacer ci histoire du Sénégal. Ndax koo xam ne loi boo yóbbu ñu supprimer conseil constitutionnel déedéet. Kon nag écrivains yi, historiens yi, am ngeen problème.
Très bien.
Am ngeen problème ki fa dem du gis bu baax.
Merci.
Ki ko def benn côté lay xoolee du gis bu baax.
Mu ngi noonu.
Léegi nag na ngeen ñëw ngeen bàyyi xel ci loolu. Donc pour man nag, taxation boobu, c'est un droit. Ñoom bu ñu gëm nii ñoom dañ koy def, seen programme la bokk, seen politique la, nangul naa leen ko. Mais dama leen di wax nañu commencer ci fonds politique, fonds commun, commencer ko ci fonds politique yi. Beneen bi may daanelee te mu intéressant mooy xaalis xaalis la. Dëkk bu ñu sonnee di souffrir, am foo xam ne xaalis dafaa nekk, su fa amee coow war nañ dem xooli ko. Bi may daanelee nga may ma ko rek, muy Sénélec. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, yéen a woote lanceur d'alerte. Code de la transparence bi moo ne ku nekk fi ngay liggéey nga gis fa njuuj njaaj, gis fa lu jaarul yoon, am nga droit dénoncer ko. Te boobu loi lanceur d'alerte ñëwagul. Dafa am ku tudd Amadou Ndiaye, di syndicaliste, chef de département Pikine Guédiawaye, wër fu ne ci Sénélec nag, liggéeyal Sénélec lu nekk, duggee fa nag, duggeewu fa politique, mu duggee fa par compétence.
Senelec Pikine. Pikine.
Tey bu ñu doon tànn kuy diriger Sénélec mën na ko. Ñu yar ko ci jub, jubal, jubbanti. Mu bokk ci projet Pastef nag. Amadou Ndiaye mi may waxal, il est plus patriote que tout le monde, bokk ci projet de Pastef rupture bi doon xeex pour rupture. Mais moom ci biir Sénélec la nekk, moo ko ay syndicalistes ñoo génn ne Sénélec la fa am ci xaalis, charge yi muy supporteloo askan wi ak charge yi nga xam ne ni moom la ñu waroon supporter yenn nit yi ci installation courant yi, ñu ngi koy supporteloo Sénélec. Looloo tax facture bi di seer. Syndicalistes yi ko jëkk a wax, ñu ne leen rap téye seen làmmiñ, ñii ñu affecté leen, ñii ba Tamba. Moom ci boppam, le fait que mu def dénonciation moo tax benn moment mu aviser premier ministre, aviser ñeneen ñuy jëm ci kawam. Te ñaari haut cadre moo am, comme ni mu ko waxee, ñi seen opportunité téye ak ñi nga xam ne clientélisme moo leen fa téye. Dañ naan nem cartel bi dina dem ci ñeneen, songu leen, noppiloo leen. Ma lay wax premier ministre Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye président, Birame Souleye Diop, Amadou Ndiaye mii, yéen a doon ànd ci seen programme, mu leen di wax lépp lu jëm ci bonne gouvernance ak rupture, bokk ci yéen, te bind na leen nag ay lettres de dénonciation. Combat bu administratif la def, bu républicain. May wax ngeen woo ko, ngeen wax ak moom.
Très bien.
Après loolu, député yi ñu dem xool li xew Sénélec, OFNAC mu dem xool li xew Sénélec, Forum civil mu dem xool li xew Sénélec. May wax nag les gros bonnets yi nekk Sénélec, Amadou Ndiaye porte combat bi mu porté du combat am, combat askan wi la, ndax askan wi mënuñu di fayal ay patron courant, mënuñu di fayal ay kilifa courant, mënuñu aussi di supporter ngeen am avantage ba pare di privilégier ñoo xam ne ni ñoom courant yi yegg na ci ñoom, mën nañ koo fay, am ñu amagul courant. Amadou Ndiaye di leen défendre, ngeen bëgg a jóg taxaw nag di jàkkaarloog moom. May wax Amadou Ndiaye, tu seras pas seul.
Très bien.
Ñu ngi sawet, askan waa ngi sawet.
Très bien.
Ñu mettre en garde nag les directeurs et les DG. Di woo opposition ñu dem xool li xew Sénélec.
Merci
En premier lieu, comme Pastef la bokk.
Oui.
Na waa Pastef, les patrons de Pastef, vous avez un bon militant. Parce que ki xa gis li xew foofu, jub jubal jubbanti, mu ne leen kaay leen jubbanti Sénélec, mu ngi leen di dimbali.
Très bien, merci beaucoup ci wàllu woowu, ci wàllu transfert d'argent yi. Merci beaucoup à Nanko Bagayogo. Jàpp na ne lu nu mel dafay delloowaat ginnaaw li nga xamante ne moom moo di askan wi jëm ci paiement par billet. Te itam lu nu mel dafay indi beneen coût jëmale ko rek ci production li nga xamante ne moo di billet de banque yi nga xamante ne nag France ci boppam ñoom ñooy foofu la ñuy defaree li nga xamante ne moo di le franc CFA, ndax dafay am plus parce que nit ñi dootuñu jël seen xaalis yi di ko jaarale fi nga xamante ne moom moo di ci.